Waaw, wàccaayu Tabaski bi moom, instant yi moom ñaw yi mi ngi avancé bu baax, wax dëgg Yàlla. Clients yi moom non, ñoo ngi jël si instant yi moom ñëw amatul pour indi ñaw, mais ñoo ngi jël seen ñaw yi quoi, benn par benn. Waa liggéey moom alhamdulilah moo ngi dox, wax dëgg Yàlla, amuñu benn jafe-jafe, donte yenn saa yi coupure courant yi dinañu xaw a kii tuuti, mais du yàgg. Jafe-jafe boobu bu dul boobu amuñu beneen. Non, pas tellement, dinañ faral di couper, mais couper bi xam nga bu ay 5 minutes, 2 minutes, 3 minutes yooyu noonu lañ koy def quoi. Donte temps bi ni muy gàttee noonu dina la xaw a tàyyalloo tuuti, mais empêché wuñu ci suñu liggéey quoi, wax dëgg Yàlla. Waaw, yàqaluñu dara. Mais ñi ci ëpp ñoom ñooy yéex a ñëw quoi. Client bi day ñëw, nga ne ko fees na, mu ne la non, man yaa may ñëwal, bu dul yow kenn du ma ñëwal, affaire yooyu noonu, nga obligé jël ñawam. Léegi nag à chaque fois ñooñu ngay amal problème, bu ñëwee di jël si fekk seen ñaw parewul, xaw ma li affaire yooyu noonu. Mais à part ça, wax dëgg Yàlla, ñun moom côté boobu ñoo ngi ciy xaw a sant Yàlla. Suñ clients yi yenn saa yi dinañ ñu comprendre, suñ ñëwee ñooy leen fees nañ ñu dem. Ku forcé nag bàyyi fi, des fois mën nga am chance mu pare, mën nga am chance mu bañ a pare, mais amul jafe-jafe quoi, wax dëgg Yàlla.
Clients yi waaye ñu ngi ñëw ndànk-ndànk instant bi jël seen ñaw yi, mais ñëwaguñu en masse daal. Buñ ne suba la Tabaski wala ginnaaw suba moom la ñuy ñëw en masse. Sant nañ Yàlla bu baax, amuñ benn problème. Waa coupure bi nag xaw nañu sonal. Guddi gi dafay dem di dikk, di dem di dikk, sa liggéey bi daanaka guddi lay gën di dox.
Man dama ñëwoon jël sama ñaw fii, waaye de macha Allah jot naa sama ñaw, jot naa sama ñaw à temps, awma benn jafe-jafe parce que man damaa teel a indi sama tissu. Xam nga boo teelee indi sa tissu rek moom dina teel a pare. Seulement lu ñuy sonal mooy dañuy bàyyi ba affaire yi dernier moment ñu door a ñëw nag. Bu ko defee fekk ñoom it ñu xat, ñu xatee nag loolu mooy indi retard yu bëri. Mais boo teelee indi sa tissu moom, wax dëgg Yàlla di si teel a jot. Boo xaaree ba dernier moment nga ñëw, mooy conséquences yi rek, parce que boo toogee ba dernière minute nga indi sa ñaw, fekk moom it mi ngi bëri ay ñaw. Léegi si xat-xataay boobu erreur yi bëri mën na ci fël. Waaw, loolu lay waral insatisfaction yi si côté clientèle. Waaw, man ne wax dëgg Yàlla su may conseillé client ni daal ñuy teel a jënd seen tissu, teel a indi seen ñaw, bu ñu ko defee daal du ñu am benn problème. Mais boo bàyyee ba dernière semaine moom, wax dëgg Yàlla, nga bëgg a indi tissu, keneen noonu, keneen noonu, bu yàggee moom su ko defee ñëpp même période, tailleur bi tam day daal di am problème pour satisfaire ñëpp.